إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أيس مني لاو إن جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيس مني لاو إن جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لخير لاو قبل في الدار بأهل بدر الأسود كدري. نفى لخير لاو في النكارو كل أسن لي جره مكارو.
Kon nag ma jox kàddu gi ku ñëpp xam, tund Bawol gépp ak Ndakaaru sax ak réew mi, muy sëñ Modou Mbacké Ndiir. Bu loolu wee nag, xam ngeen ni bis bii sëñ bi da ci am yaakaar lool, def ci ñaan ni dem leen ànd koog waa Ndakaaru ak képp koo xam ni julli ak dub taalibe bi, ndax sëñ Tuubaa bi muy jaaree Ndakaaru guddi lim ci lam jox ci guddi yi, dégg ngeen ko, ñaari guddi Ndakaaru yu metti yi. Waaye nag ñu ngi koy gël bokkee, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal nag Fallou seen taalibe bu mag bi, di taalibe sëñ Mountakha jàmbaar ji. Xam ngeen ne moom fu sëñ Maam Cerno nekk fa la nekk, ànd ak ay jàmbaar nag, ku mel ni sëñ Jibi Ndiaye, ku mel ni Modou Gueye Diouf la, Modou Gueye le directeur des domaines, ak kan nag Doudou Ka le ministre. Ñu ngi koy yëgal bis bi. Waaye ànd nag Mamadou Ndiaye mi nga xam ne tubaarkàlla fu sëñ bi teg tànkam moom Maam Cerno, xam ngeen ne ma nga ca biir. Loolu laa bëggoon wax sànq, waaye di ko yëgal baax nag rakkam Mamadou Faye. Soxna ko du Maam Jaara, ñëpp xam na ko, bu dee tëll feeñ nga ni Maam Jaara ni mbaa asta wàllu gi nii. Loolu nag soññi la jigéen ñi, waaye nag nañu fàttali ko bis bi le 1er ak le 2 décembre incha allah ca Ndakaaru lay doon. Premier jour bi nag dañ koo jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, daan def marche bu rëy jóge nag Kaa Jël Diop. Xam ngeen ni Serigne Touba dañ koy interdit woon Kaa Jël Diop, doxe nag Kaa Jël Diop ba Masaalikul Jinaan. Ah, ñu ngi ciy fàttali jàmbaar ji nag nga xam tubaarkàlla moom la Sëñ Touba tax ci bopp Ndakaaru, mooy Alaaji Mbàkke yu fay. Waaye nag xam ngeen deuxième jour ba marche lay doon, 9h mooy deuxième jour bi, loolu mooy marche ba. Kon nañ ci bàyyi xel, bu 9h lay doon ñu départ nag Kaa Jël Diop ba Masaalikul Jinaan. Kon bis yaa ngi noonu. Bu nu paree daan jox Baye Ndiogo Dieng jëwriñ ju baax ji nga xam tubaarkàlla ba mu ko jiite ba léegi moom it tubaarkàlla ñëpp xam na ni nitu yàlla pire la, bëggul lu dul yàlla yonent bi ak Serigne Touba. Buñ ci jógee daan jox maam Koddu mu wax ci turu jigéen ñëpp nag.
Dafa dañuy wër di yëgle mbir mi, joxe fa soxna mi mu fekk nu fa at seen meeram. Ba mu ñëwee xasaay yéen fa yóbbu dana jënd naa yëpp, waa dëkk ba ne ko ñu dañuy fayaat yëpp, muy ñaari fay. Loolu Ndongo Fay moo ko def sëriñ bi. Noo ngi dem Dinguiraye di woo président Dinguiraye ba, di ko yor Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké, moom sëñ Cheikh Tedd Mbacké, moom sëñ Mountakha, di rekk sëñ Abdou Hakim, moo fay jëwriñ, nu ngi ko koy yëgal. Xat na lool, dimanche lañ fa bëgg a dem ji jàll mu xat, nu bëgg faa dimanche di jàll mu xat, nu bu ko bàyyi ba màggal gi jàll, nu àndandoo suñu tey ak bakkan dem siyaare ko, jébbal ko suñu bopp, waxtaan ak moom ci liggéey bii nga xam ne kilifa moo ko santaane, muy sëñ Mamadou Mountakha, jaarale ko ci maam Thierno Birahim Mbacké. Loolu mooy Dinguiraye. Buñ fa jógee noo ngi dem Baba Garage di ko yëgal soxna Astu Wadd. Soxna Astu moomu jàmbaar la joo xam ne ji jenn jigéen mënu ko ci département yi, ci commune yi, ndax moom ban àggee lam lan soxla la yor ci xeetaay yëpp la jël def ko noonu ko bëggee. Noo ngi koy woo, di woo waa Baba Garage gépp. Suñu fi jógee noo ngi woo waa Kër Samba Kane. Ibrahima Khalilou Fall, yónnee nañ la ab leetar, tuuti na nag lool ci yónnee la ab leetar, waaye da ngay sunu mbokkam taalibe bi, nu war laa woo ci liggéeyub Serigne Touba bi, te xam ne fuñ toll yaa ngi ci liggéeyub Serigne Touba, nu war la cee yëgal, woo la ci de, xam na ne di nga nu ci wuusi, yow Ibrahima Khalilou Fall. Loolu laa xalaatoon ne dinaa ko waxtaane ak waa département Bambey, di woo daayira yëpp yëpp, waa Mexey Lambaay, kenn mënu leen ci liggéey bi, ak waa Maka Tassar. Maam Jaara, maam Xëri Mbàkke ca laa jëm si, mooy bunt, mooy tëj mbir mi. Soxna Maam Mbar, nun ñëpp ci département Bambey yoway sunu kilifa, ak ku fa man yeewoo ak koo man doon ak noo man mel, yoway sunu kilifa.
Kon dan buñ la tuddee dañ du sañ a tudd kenn nit. Yow Maam Mbar Mbàkke, Maam Xari Mbàkke, noo ngi ci sa ginnaaw tey ak ëllëg, nu ngi tëdd fi suuf bu la neexee jog ci suñu kaw jàll ngir liggéeyal sëñ Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbàkke. Noo ngi lay yëgal bis bi sa bisa sañu noonu la koo yëgal sa bisa sa bisa sa jëwriñ muy Cheikh Mouhamadul Mountakha moo jox doomam maam Thierno Birahim Mbàkke liggéey bi mu jiite nu ci. Ma yëgal àdduna bépp ne ba àddunay tukki ba nuy bun dee ñin fiy bàyyi ak ku fi man des bis bii jagleel nañ ko maam Thierno Birahim Mbàkke ba faw amatul kenn ku ko mën a yilif ci àdduna ku dul maam Thierno Birahim. Ngeen baal maak loolu maa ngi ko jëlee ci suru président daayira bi muy Serigne Ndiouga Dieng. Sëñ Ndiouga yàlla na nga fi yàgg ak merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di yëgale ñaari guddi yi Serigne Touba fanaanoon Ndakaaru bi muy dem ci géej gi ci ndigalal Sayxi Muhammadinil Muntaxa, yàlla na ko fi yàlla doole yàggal te wéral ko, jaare ci jëwrinam ji di sëñ Maam Thierno Mbacke di président d'honneur ñaari guddi yi Ndakaaru yi. Yëgle boobu bii nag ñu ngi ciy jiital mboolem suñ mbokki daayira yi nekk ci biir Ndakaaru gépp, daayira yi jàngkati xasida yi, daayira yi duruskat yi, daaray alxuraan yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci ñaari guddi Ndakaaru yooyu. Di soññ it suñ mbokki taalibe yi nga xamee ne ñoom lañ séqal liggéey bi, muy bànqaas yi ngànk liggéey bi ci biir Ndakaaru gépp ak fuñ fi mën a ne. Di soññ it bokki taalibe yi nga xamee ne ñoom lañ bokkal liggéey bi te ñu nekk fële ca Touba Mbakke, Serigne Cheikh Dieng di jëwriñ ja ak Baye Cheikh Fall Touba. Di soññ it suñ bokki taalibe ya nekk Mali, sëñ Maburi Aaj ak sëñ Mor Diagne. Ñi ngi soññ ñëpp di leen wax ne ñaari guddi yooyu di le 1er décembre ak le 2 décembre, bis bu njëkk bi ñi ngi ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, fas yéene ko caa defal am ngontum xas sikrullahi. Waaye bëccëg ba bépp bëccëgub jàng alxuraan ak xasida la, bisub diine la boo xamee ne dañ koo fas yéenee màggal ni ko sëriñ bi diglee na tansimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñaari fan yi yëpp it daan sëriñ bi dana ñëw ca barab ba mbaa mu yebal fa ndawam. Bis bu njëkk bi bu te timis jotee, bokki Baay Faal yi yëpp ñu ngi leen fay woo ñu ñëw fa fas yéene faa tudd turu yàlla wi ci ndigalal kilifa gi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di sëriñ Amdi moon Moodu Mbend Fall. Bisum waaye nag dañ koy xëyee njàngum xasaayit ak alxuraan ba takkusaan jot, sëriñ bi ñëw soññi bokki taalibe yi, ñaanal leen, Baay Faal yi ñëw wéyale liggéey ba. Bisum ñaareel ba it bu ñu xëyee danañu dem ca Kaajal Jóob fa sëriñ bi fanaanoon ba muy dem ci géej gi, ba tax mu bind bayitam yii di isaa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa saboota taarat ilal jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabbi anil maayi. Danañ fa xëyee ci juróom-ñeenti waxtu ci suba, jiital kuréel buy jàng alquran, jiital ci kuy jàng suratul baqarati ak suratu ali imrana na ko sëriñ ba jànge woon ca néeg ba, teg ci kuréel buy jàng jës bul xulóob, teg ci kuréel buy jàng mawaahibu naafi, teg ci kuréel buy jàng muxaddimatul lamda, teg ci kuréel guy tudd yàlla, teg ci kuréel guy sant Serigne Touba. Mu doon juróom benn kuréel yoo xam ne dañuy jiitle jóge kaa jël jóob jëm si Masalikul Jinaan. Bu ñu ñëwee sëriñ bi dana dajeek ñun ci yoon wi, soññ bokki taalibe yi, fàttali leen li leen tax a daje ci bis boobu yi, ci barab boobu yi, fàttali leen ki nga xamee ne moo fi jaaroon bañ di ko fàttali ko tey. Bis boobee noonee lañ koy yendoo njàngum xasida ak alxuraan ba takkusaan jot, sëriñ bi ñëwaat ca barab ba, daje fa ak kilifa yëpp, waxtaan ak ñoom, ñu wéyale liggéey ba fajar. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, fépp fu daayira xasida ne ak fépp fu daayira alxuraan ne, kenn ku ci ne ñu ngi lay woo nga ñëw ci le premier ak le 2 décembre. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Barkalla macha.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Barke borom Touba, barke maam Mariama Bousso jariyatullahi dëkkaale bi yàlla ba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñaari guddi Ndakaar yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di leen sant te di leen jaajëfal, di soññ sunu bopp tey soññ kull koo xamante ne yaa ngi dégg sunu kàddu yi, rawatina daayira Soxna Jaara yi nga xamante ne kenn mënu leen ci liggéey bi, fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi tey dégg sunu kàddu yi, ñu ngi xamante ne ñu ngi leen di woo Ci màggalug Ndakaaru gi, muy màggalug ñaari guddi Ndakaaru yi nga xamante ne sëñ Mouhamadul Mountakha moo joxe ndigal li ne nañ ko ànd ak ñëpp te fexe ko mën a ànd ak ñëpp. Màggal gi nag le premier la ak le 2 décembre fii ci Masalikul Jinaan. Kon nag ñu ngi ciy woo daayira Soxna Jaara yëpp, di woo suñu mbokki lébu yi, fukki penc yi ak ñaar, Dakar ba Mbijëm, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu fi daayira Soxna Jaara nekk, ba Bawal, ba Golkote, ba Lambaay, ba Mexe, ñëpp di dégg suñu kàddu yi, ba Ndakaaru gi itam fu fi ab soxna nekk rek tey dégg suñu kàddu yi, na xam ne ñoo ngi koy woo. Ñoo ngi woo tamit soxna Koddu Kanji Maam Jaara moom sëñ Saliou soppey ak lu xasiida mii nga xamante ne mu ngi ci jotaay bi, bokk ci ñaari guddi Ndakaaru yi, waaye bokk ci Kanzu Muxtadin ak mboole mbootaayu soxna yi. Ndax soxna si kat ku ko gis rek war ngaa jaajuwaat, yokkaat sa pastéef, yokkaat sa laxasaay. Kon nag ñun soxna yi daal ñoo ngi woon ñëpp, bu kenn des ci ginnaaw. Kon nag ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu nga xamante ne moo fi des ci liggéey, muy liggéey Serigne Touba di màggaluk Ndakaaru. Ñu ngi tuub bu baax di wàccee foofu kàddu yi.
Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki yi fi teew yëpp, bokki yi seetaan yëpp, bokki réew mi yëpp, bokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àddina si, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen jotti liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la. Ndigal li jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy fàttalik ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne sëñ bi mag bi moo fi jaaroon, demoon ci liggéeyam bu rëy boobu bi ñu leen ko fàttali. Muy bis boo xam ne ci aada mi ngi daan nekk ci septembre bi, ci le 18 ak le 19, waaye Yàlla def ren mu dajeeg màggalu Tuuba, te ñun ñëpp xam nañ màggalu Tuuba ni mu toll ci ab murit, ci ay waajtaayam ak i taxawaayam ak i coonoom. Bi loolu amee nag, sëriñ bi jox nu ndigal ne ginnaaw nii la jege ak màggal gi, am ngeen ndigal ci jàpp ko ci le 1er décembre ak le 2 décembre. Daal cee teg nag màggal Tuubaa day bis boo xam ne boo koy waaj neexut a boole waajtaayam ak waajtaayu leneen, ndax murid yi bañuñ cee dem ba duñ dese dara, seen coono it danañ ci dem ba duñ dese dara ci kàttan. Loolu nag kon dafay waral doon yëlla. Loolu moo tax mu joxe woon ndigal li ñu def ko nii. Incha allah buñ ci àggee le premier ak le deux daañu ko fas yéene defe nañ ko daan defe ca bis boobu nga xam ne mooy jóge ca Kanjal Jóob ba doxe nañ ca war a doxe, màndargaal ko. Bu ca ngoon gaa itam incha allah wala ci suba sa daañu toog waxtaane mbirum sëriñ bi. Bis ba ko jiitu it daañu ci waxtaane mbirum Cheikh Ibra ak si kanam. Bis bi nag di doon bis bu rëy, noo ngi ko yëgal nag ñëpp, njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak fu ñu mën a nekk ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal itam mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi ak fu ñu mën a nekk. Di ko yëgal it bokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk. Di ko yëgal it waa nguur gi yëpp, tàmbalee ci président Macky Sall, jaar ci Amadou Ba, ministre de l'Intérieur, Antoine Diome niñ ko daan nam ci daan taxawee moom itam, ak mboolem membre gouvernement yi, ndax ñoom it suñuy bokk lañu, di suñu bokk jullit, waaye nu bokk réew mi. Kon luñ fiy def sañ nañu caawoo ñu ñëw bokk ci, bokk ko ak ñun. Di woo bokki taalibe yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, te di ci soññ ñëpp itam, ndax bis bi day bis boo xam ne bis bu mata sonne la, ndax bisu yoonu géej gi dafa am solo ci yoon wi lool, ci mbirum sëriñ bi.
Te bis bii nag mooy ubbikaay bi nga xam ne sëriñ bi jóge na ba Ndar ñëw ba Ndakaaru ngir di waajal yoon woowu nga xam ne moom la demoon. Fanaan mi itam doonoon fanaan mu am fàttaliku, moo xam ne fanaan mu tar la woon, fanaan mu tiis la woon, ngir noon yi ñoo ci jublu woon tumuraangeel ko ak sonal ko, te lañ ca bëggoon ci ab coono Yàlla nattoon na ko ba daloon na ko ca. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla defal ko ca tawfeex ju toll ne yokk ko ay tawfeex rek la def, ak yokk ko ay ndimbal, ak yokk ko ay maqaama, waaye wàññiwu ko woon, wàññiwu ko dara. Fàttali googee mu ko fàttalil boppam nag ne iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira thubuta taat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin daba anil maahi. Loola doon lu rëy loo xam ne ku ko dégg ku ne war ngaa xam ne fàttaliku mu jar fàttaliku la. Looloo tax kuréel bii jóg mat na 27 at ñu di ko fàttaliku, di ko fàttaliku, di ci taxaw taxawaay bu rëy. Ñoom itam ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci sant bu baax ci seen taxawaay, mosuñ caa yokkat, mosuñ caa def dara. Waaye bi mu agsee Cheikh Mouhamadou Mountakha mu waxee na ci ñëpp bokk, boole ma ak ñoom ñu nekk ci di nab nabi. Alhamdulilah, ñu ngi ciy gis yokkute, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Guddi googu yi nag damaa wax ne dafa am solo ci tukki bi, te tukki bi dafa am solo ci yoonu murit, ndax sëriñ bi daf cee jëlee lépp loo xam ne luy njariñul àdduna la ak luy njariñul àllaaxira. Sëñ bi da ko jëlee ci tukki boobu, andil ko njaboot gi, andil ko dongo yi, andil ko réew mi, andil ko ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak moom ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Loolu sëñ bi andi la waale na leen ko ci tukki bi, ndax dafa wax ne rab bi ñuy wax jawfal fara, nga xam ne boo demee da nga ci fekk lépp loo xam ne mi ngi ci biir lu am njëriñ la ci biir ndawal guñ mën a jariñoo. Boo demee da nga ko fekk, da nga ko ca fekk ci jawfal fara, waaye da nga ko fekk ci tukki bi. Muy tukki bu am solo boo xam ne sëriñ bi ni ko Yàlla bindee, mu gën a jamono def li mu war a def, jaar ci ay jaar-jaar yu am solo yoo xam ne yu rëy, amee na ci ay maqaama yu rëy. Ba bi muy dem ci géej gi ñëpp jàpp nañ ne mënta dolli ko maqaamam imaan, mënta dolli ko maqaamam islaam, mënta dolli ko maqaamam ihsaan, wala waaye nag tam waxal ko boppam, waaye mu dolli ko ci lu am solo. Ginnaaw bi muy dem jàpp nañ ne mënta dolli ko maqaama ci gënu fee bëgg Yàlla, gënu fee gëm Yàlla, gënu fee dàq fee dàq, gënu fa woon a dolli ko fa ak mën a jaamu Yàlla. Booba dara desatul ci doxeenam digganteem ak boroomam. Moo tax ba mu ko waxee kilifa ga mu laaj ko ne ko ah waaw, kon yow loo fa dolli ko nag? Mu ne ko waaw, dolli ko naa fa lu bare lu bare bari nag, ndax dolli ko naa fa kamaalul imaan, kamaalul islaam wa kamaalul ihsaan. Loolu sëñ foofa la ko dolli ko. Kon loolee nag lu am solo ci yoonu murid la, waaye itam bis bii day bis boo xam ne bis bu am solo la ci yoonu géej gi. Loolu moo tax muy bis bu rëy, nañ ko fonk bu baax te téye ko bu baax te sàmm ko bu baax, te buñ ci jubloo ñu def ci sunu pastéef te sàkku ñu sëñ bi lépp luñ ci bëgg, buñ demee daañu ko ci fekk incha allah. Li ci woo bokk taalibe bi yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Lañ ci soññ nag, waxuñu waxu xarit yeeg wala yeeg bokk yeeg taalibe yi, ñëpp lañ ci woo, boole kooku woote bu ànd ak soññee nag, bëgg kenn ku nekk bu déggee woote bii ak fu mën a nekk ci kaw suuf si mu def ci yitteem, def ci taxawaayam, te lépp lu man mu def ko ci, bañ cee sàggane dara. Mboolem kuréel yi nga xam ne ci daan ànd di ko ànd ak kuréel bii nga xam ne mooy kuréelu Majmahun Nurayni bi ñëw ànd kook ñoom, kuréel yooyu yëpp ñu ngi leen di soññ bu baax a baax, bu ci dara des. Daayira yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru mbaa Bawol mbaa feneen, xam nañ ne danañ ci góorgóorlu, daan nañ ci góorgóorlu, waaye nañu yokkaat seen ngóora, ndax kat lu baax moom waxtu wu ne daa war a jëm kanam. Kon nag ñu ngi leen ci wooye ñëpp, dañ ci soññ ñëpp, bàyyi fàttewuñu du góor, fàttewuñu jigéen ñi, xam nañu seen taxawaay bu baax, taxawaay ñi nga xam ne daan nañ ko ci taxaw ñoom itam seen wetu bopp, moo xam daayira Maam Jaara la mbaa leneen ak fuñ mën a nekk, Xam nañ seen taxawaay bu baax, nañ ci gën a góorgóorlu. Taxawaay boobu bu ca dara des, lu ca dolliku itam bu mu ci wàññiku. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, di ñaan dañ ñëpp maase daje ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa, daje ceeg tawfeexi Sëñ Tuubaa, daje ceeg xewlu Sëñ Tuubaa, barkeb Sëñ Tuubaa. Jee leen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Boo doon xëccoo koo xëccool mu ñàkk. Da nga dal rek Mbacke.
Wallaahi wallaahi amiin bi jaay Sëñ Tuubaa, amiin barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, léegi Jibi Ndiaye ak Mamadou Ndiaye, gis naa seen taxawaay de. Fallou.